Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay bu ci wow it boo moytul ba nga dendal dana la tooyal, ndax waxi ndox mu bari mu journal yi xëye. Yëral xët mu njëkk Soleil national, mi ngi ñuy xamal ne tey ji ci altine ji ca la ñuy tàmbali ca jam ñaajo ndaje mii di 9e forum mondial de l'eau, ndajem 5 fan mu ñuy waxtaane wàllu ndox mi ak lépp lu mu làmboo. Journal bi xëy ñu defal gëstu bu yaatu ci ndox ak i jafe-jafeem ci réew mi, am ndox gu ànd ak kaaraange gi war ngir yokkute. L'Observateur nee nañu ci kaw tem bii ci la ñuy amalee 9e forum mondial de l'eau gi. Yéenekaay bi nañu dégg nañu dem bit ci télévision nationale Serigne Mbaye Thiam, ministre eau ak assainissement, muy xamle ne lu jege 5000 participants ak 500 bindu nañu ngir teew ci forum bi, te ci ñoom 200 ci réewum Sénégal gi la ñu dëkk. L'Observateur nañu ñoo ngi séentu ci xew it ay njiiti réew ñi ci mel ne njiitu réew Mauritanie, njiitu réew bu Congo, njiitu réewum Guinée Bissau ak njiitu réewum Éthiopie. Sénégal, Vox Populi nee nañu fii ba 26 ci weeru mars mooy doon capitalu àdduna bi ci wàllum ndox. Ñi tumuranke am ndox dëgg ci réew mi, Le Quotidien nee nañu ñoo di waa kaw ga, ne am na lu ëpp 8 millions yi doomi aadama ci dëkki kaw yi ñoo xam ne ndox mu baax te doy dégg rek la ñu ci am. Direct News nañu ndox mi ak i jafe-jafeem ci réew mi yamu rekk ci dëkki kaw yi, ne kër gi yore wàllum ndox mi di Sen'Eau mooy problème national bi. Direct News nañu li ñëpp doon xaar ci Sen'Eau moo di bu ñëwee tàggale ñoog jafe-jafe ndox, waaye dafa far ñëw yokk joote ji. Ñàkkum ndox mi ñuy dund ci réew mi, facture ndox yu seer yi Sen'Eau di joxe ak perturbation yu rëy yam ci distribution yi, askan wi ñoo ngi koy jooy guddeeg bëccëg. Député yi ci Assemblée nationale it heure bu ñuy wax ba yegg ci wàllum ndox ci ŋàññi Sen'Eau ci la ñu dëkk. Màggalug Daaru Muxti gi woon bërki démb Njaay, yéenekaay bi nee nañu ñàkkum ndox gu rëy la ñu fa dund. Ginnaaw ndox mi nañuy wax ci courant bi. Ki jiite kër gi yore courant bi ci réew mi di Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Li sabab waxtaan yi moo di bëgg a xam ndax xeex bi Russie nekk ak Ukraine mën naa juri conséquence ci courant bi réew mi am déet. Pape Mademba Bitèye, directeur général bu Senelec, mi ngi dalal xel yi ci wàllu woowe. Nee na waa L'Observateur jël nañu ay matuwaay yu wow koŋ, di ay mesures conservatoires yu ñu jaare ci ak vigilance ci stock yi Senelec yi, boole ci kit di jëfandikoo ci anam wi gën lii di énergie renouvelable ak it fexe ba maîtriser njëgu courant bi. Comme réew mi, L'info mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne waa FMI di Fonds monétaire international rafetlu nañu ni muy doxee ci réew mi, waaye nag ñoo ngi dànkaafu kilifa yi réew mi ci anam yu bari. Mutuelle de santé des agents de l'État, Libération nee nañu ak noos ak gundaandaat akuk ndaataatalax gu rëy moo fa am. Ubbil yéenekaay bi. Ci diggante 2018 ba 2020, journal bi nee nañu génne nañu fa 780 millions 261 mille 413 yoo xam ne kenn xamul fan la ñu ko dugal. Gis nañu fayit ñetti prestataires yoo xam ne ci diirub 4 ati lëm marché bu am ci mutuelle ba ñoo koy gagné. 121 millions 600 mille yu ñu ne def nañu ko ci ay mission te kenn musta gis fenn benn ordre de mission. Li gën a dee nag, li be nee nañu mooy 33 millions 160 mille yu ñu fay ci ay facture proforma. Jàppante bi soldaar yi Sénégal yi nekkee ca Casamance ak fippi MFDC yi tongal leen, sonal leen, fitnaal leen 10 fan yàlla boobaak léegi. Réew mi quotidien nee nañu bilan ba ca tukkee, maanaam la mu juróogum tiis na tatar. Lise ko ne ko rawatina ci askan wi tàmbali nañu ko yëg bu baax a baax, ne lu mu gàtt-gàtt ñoo ngi wax 6000 doomi aadama yu dawee Casamance làqu ji Gàmbi. Te yéenekaay bi nee nañu waa Croix-Rouge nee nañ ñoo ngi ragal yëfi romb foofu. Feneen fu ñu xëy gis la xew ca Casamance moo de ci journal La Tribune. Nee nañu fipp yi ñoo ngi ci guuta jamono ji, ndax soldaar yi dañu leen a wër ndomba. Ki yoon wër ndomba ba koy bëgg a ndengeeñ, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moo di Boy Djiné, ne lu jëm ci réquisitoire définitif bu parquet bi am na yeneen juróom-ñaari mbir mu di li ñu tuddee ci wàllu yoon vol aggravé yu ñëw gàlle ci ndoddam, ba tax na procureur de la République bi di sàkku ñu yóbbu ko ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Ndakaaru ak li ko wër, la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne dund nañu fi week-end bu macabre, ay doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci anam wu yéeme. Bokk na ci benn borom kër bu pandar boppam ca Bambey, benn étudiant bu pandar boppam ca Pikine. Étudiant boobee pandar boppam ci Pikine, Les Échos indi nañu ci ay leeral yu gën a yaatu. Mi ngi ñuy wax ne ca Pikine Icotaf fa la xewe. Ki def loole ab étudiant la bu nekk ci Université virtuelle du Sénégal. Bi mu pandaree boppam xaru, la ko tax a xaru baayam bi ko jur la ko jéeñ. Moom étudiant bi toll ci 25 at. Les Échos nee nañu laata muy xaru dafa publier ci statut WhatsApp am ne sama dund gi yépp li ma ciy réccu mooy li ma juddu.
Seen savon yi di créole.